Jaaxeer faye doya yaakaar.
Doya yaakaar o doya yaakaar, xayim gem jambare doya yaakaar.
Doya yaakaar, doya yaakaar, ten rimu mbomba ñoxor doya yaakaar, ñoxor rimu ndimaak doya yaakaar, ndimaak kooro ndimaak doya yaakaar.
Doya yaakaar o doya yaakaar, xayim gem jambare doya yaakaar.
Doya yaakaar, doya yaakaar, xayen gim jambaare doya yaakaar. Ko fay korano nanga faap yaya na sedere doya yaakaar, ko fay cofay mayit doya yaakaar.
Waaye doya yaakaar, xayim gem jambare doya yaakaar.
Jerno Kumba korano nanga faap yaya na sedere doya yaakaar, mi jindama doya.
Cellule bi nga xam ne fas yéene nañ ko monter pour Ñaaña Njaay ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ci àndal. Daan nañ baaxoo balaa ñu koy def dinañ scander lu mel ni drapeau national, maanaam drapeau réew mi, pour wone véritablement ñun ay patriote dëgg lañ yu wér. Wone drapeau bu drapeau bi bu Yàlla dogalee mooy comme drapeau bi lee ca kër chef de village. Bu fekkente ne Yàlla dogal na ŋàbbuñu drapeau bi, baaxoo woon nañ di chanter hymne national, maanaam hymne national da mooy bàkku réew mi. Loolu daan nañ ko baaxoo ba tax na bu fekkente ni ñenn ci ñu ko man nañ ko, ñuy ñaan ñu jóg màggal loolu. Bu fekkee mënuñu ko it, ñu jóg te xam ne loolu mi ngi ci sunu xol te mi ngi ci sunu xel. Un, deux, trois. Pincez tous vos koras, frappez les balafons, le lion rouge a rugi, le dompteur de la brousse, devant s'était lancé, dissipant les ténèbres, soleil sur nos terres, soleil sur notre espoir. Debout frères, voici l'Afrique rassemblée, fibre de mon cœur vert, épaule contre épaule, mais plus que frères, Sénégalais debout, unissons la et les sources, unissons la et la forêt, salut Afrique mère. Ci biir parti Pastef bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiite, di rafet lu baax teewaay bi ngeen ko teewal pour dooleel ko. Waaye nag dañu baaxoo balaa ñuy def yu mel nii, balaa ñuy dugg ci liggéey bi, dañuy jox kenn ci kilifa yi mu def ñaan. Bu ko defee ñu tàmbali ko, fas yéene ko yeggal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee ñu jox kenn ci ñi nga xam ñooy kilifa yi ñu def ñaan. Faaw nga ñëw, ñu ñëw nga won ñu sa base, ñi nga nekkal, ñu waxtaan ak ñoom, gën a gëm sa taxawaay, gën a xam ne yow lii ngay woote aussi lu nekk la, te seen jataay bi firndeel na ko, macha Allah, di leen ci sant bu baax. Bu loolu weesoo, dafa baaxoo nit boo ñëwee da nga koy présenté ki nga doon, muy parti Pastef moo ñëw fii ci njëwriñ bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko jiite. Ñu ànd ci ak ki nga xamante ni moom mooy sunu coordonnateur communal Fallou Faye bi nga xamante ni commune Touba Toul moom moo jiite parti Pastef, ak man mi nga xamante ne man maay responsable de cellule bi nga xamante ni moo nekk ci la. Ñun ñoo fi teew si tey. Sénégal am na potentiel boo xamante ni véritablement war na cee mën a sukkandiku pour développer wu, te développement ay nit ñu am fulla, am fayda, amuk bañ ñoo koy ŋànk. Ni nga xamante ni noonu fa fi daan doxe, Ñun dañu koo bañ, dañu koo lànk, dañoo jóg pour fas yéene jëlal sunu bopp réew mi, doxal ko ci doxal bi nga xamante ni moom la ñu bëgg. Loolu moo waral Ousmane Sonko ak ñi mu àndal jóg ni désormais ñun dinañ jóg fas yéene jël sunu loxo teg ko ci lii nga xamante ni moom mooy gestion réewum Sénégal. Loolu moo law fii tey ba Touba Toul. Bu ñu xoolee tey Sénégal, mu mel ni Sénégal dafa am or te munta développer. Sénégal am fer, munul développer. Fer mooy weñ, mooy lii di defar lu ngeen mën a gis fii rek, oto yeeg yi ngeen di gis nii yëpp, fer moo koy defal, te Sénégal am na ko. Sénégal am na or bi nga xamante ni Europe moom la manqué, mu doon ressource minière bu am solo ci développement. Sénégal am zircon. Zircon tey bari na lu tubaab yi defar ci seeni réew ci wàllu xarala, loolu lañ ciy utiliser, te Sénégal am na ko. Sénégal tey am lu mel ni pétrole, Sénégal am gaz, Sénégal am jën, Sénégal am lu toll ni géej, 700 kilomètres de côte, te malheureusement Sénégal mënul développer. Ñun loolu jaaxal ñu, te tout ça, te loolu bu ñu ko waxee war nañu am lu ñu ci mën a firnde. Temps yi bu ma xëy, xam naa du ñàkk yéen a ngi koy dégg, problème mu géej gi ni ngeen ko dégg, ay réewi jàmbur, réewi étranger, réewi tubaab nekk ci géej gi, accaparer géej gi, ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu nekk lañ ci biir géej gi, far léegi mënatuñoo joti ci jën. Rawat moo tax deegu bari gi ngeen di dégg ci géej gi, ndax looce gaalu looce yomb yi ñuy dugal ca biir géej gi joti wuñu fa jën ya nekk. Te boo leen naree yegg, borom gaal ya nga xamante ni ñoom ñoo am doole yegg fa, malheureusement sa gaal këppu. Voilà, léegi bu ko defee, pour ñu bañ a sori, dañuy jël li nga xamante ni moom mooy bureau bi, ñu installé ko, ñu continuer waxtaan bi. Bureau bi bu ko defee, bu fekkee Ñaaña bind nga ko ba pare, dañu koy présenter. Waaye balaa boobu dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy coordonnateur bi bu commune de Touba Toul, muy monsieur Fallou Faye, mu sànni ci lenn ci ay kàddu. Bu ko defee ñu présenter bureau bi.
Asalaamaaleykum waa Ndiawrine, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man tey du sama première ñëw fii, parce que ñëw naa fi ci élection présidentielle, ànd ci ak seen doom Ñaaña, mu doon koo xam ne jàmbaar la, ndax tamit ba muy ànd ak ñun ci Ousmane Sonko, booba kenn xalaatut ànd ak Ousmane Sonko, ba tey jii ñu bëri xam ko. Kon jaaraama Ñaaña, ñoo ngi lay félicité, di am mbégte dellusiwaat fii. Te lii firnde na ne waa Ndiawrine bëgg nañoo jàppale sunu doom, seen doom. Lii mu def nag dafa jafe, parce que jigéen yëngu ci politique daanaka ci gox yi bari fi woon. Loolu nag dafa war a doon lu bees, yéen ngeen may ko doole, may ko kattan. Moom chance bi mu am ñu bari amuñu ko, parce que moom dafa bokk ci ñi njëkk a bokk ci Ousmane Sonko, ñu ràññee ko ci, parce que Ousmane Sonko ba muy ñëw sama kër Touba Toul, moom mi ñëwoon, te loolu yombul. Yàlla di def ba parti bi mag, ñu war nag tànn ay nit pour ñu nekk ay conseillers ci commune Touba Toul, te loolu léegi mu ñëw, te moom mii bu soobee Yàlla bu ngeen ko jàppalee day nekk ab conseiller, te loolu lu am solo la. Kon na ngeen may doole seen doom Ñaaña, ndaxte am na chance nekk ab conseiller, représenté gox yi, dëkk yëpp fii ci commune Touba Toul. Te Ñaaña ni mu bëggee lu baax, xam ngeen ne bu leen représenté dina liggéey liggéey bu am solo. Loolu laa bëggoon nag ngeen xam seen doom position bi mu nekk pour ngeen jàppale ko, may ko doole, parce que politique li lay may doole mooy nga ànd ak say mbokk. Kon jàppale leen ko bu baax a baax. Lii nga xam ne nag mooy ab cellule ñu war koo monter, mooy firnde buñ ko monter ba pare, Ousmane Sonko bu nekkee bureau am xool Touba Toul ne ah, man kat am na jàmbaar joo xam ne Ñaaña la tudd, dëkk Ndiawrine, monter na ab cellule pour man Ousmane Sonko jàppale ma. Su ko defee Ousmane Sonko ëllëg bu nekkee kilifa, nekk président de la République, buy joxe ay teraanga mu mën a xalaat Ñaaña kii mu dëkk, nga xam ne développement duñ koo soxla, parce que boo xoolee réew mi li mu yor ci gànjar, li mu yor ci alal, ñenn ñi ñoo koy lekk, ñi ci des toog. Mooy li ñu naa li ñëpp bokk, ñëpp jot ci jot na.
Kon jàppale leen Ñaaña, ñu sampal ko cellule am, mu taxaw élection yi di ñëw nag. Li ñu fi amoon, c'était la première fois, parce que jàmbaar la. Élection présidentielle nga ñëw première fois am li mu fi am, jàmbaar la. Te gëm naa ne élection yi di ñëw, bu ñëwaatee la mu amoon dina ko dugg. Kon loolu laa ci bëggoon a dolli, di leen wax ne waa Ndiawrigne seen taxawaay rafet na, kontaan nañ ci yéen, di kontaan bu baax, di leen ziyaare, di leen baal ak di leen baalu ak ci koor gi ñu.
Voilà, jërëjëf. Bu ko defee rapidement ñu présenté bureau bi nga xamante ni moom mooy bureau cellule Ndiawrigne. Mu mel ni coordonnateur responsable bi mooy Ñaaña Njaay, ñu toftal ci moom Fama Gueye. Ki nga xamante ni moom mooy trésorier général bi di Mbay Thiaw, ñu toftal ci moom Moussa Thiaw. Ki nga xam ne mooy yor commission finance, maanaam wàllu koom-koom mi, mooy Serigne Ndiaye. Ki nekk commission communication moom mooy Anta Diop. Ki yor commission organisation moom mooy Astou Mbenn Diène. Commission massification di Abdou Fall. Responsable des jeunes muy Fallou Thiaw. Responsable des femmes muy Coro Ndiir. Ki nga xamante ne moom moo fi yoral enseignants yi seen kàddu di Malick Thiaw. Voilà, léegi loolu la ñu waa Ndiawrigne présenté comme bureau. Bu fekkente ni ñëpp ànd nañ ci, dañu koy adopté par acclamation, maanaam dañuy bokk tàcc loolu ñu xam ne lii. Voilà, jërë ngeen jëf. Kon mu mel ni bureau bi ñoom ñoo war a taxawal fii liggéeyal Ousmane Sonko ci fii nga xamante ni moom mooy Ndiawrigne. Léegi bu ko defee ñu jox ki nga xamante ni Fallou Faye mu installé cellule Ndiawrigne. Awa Diop. Ah, dañ koy wax Awa waaye Anta la. Awa la quoi. Baax na, waaw, noonu am na solo.
Waaw, kon jërëjëf yéen waa Ndiawrigne. Bu ñu monté cellule bi nag ba pare, mooy ñun liñ doon dox di ko doxal ci Pastef, ñun dootuñ ko doxal. Yéen waa Ndiawrigne yéenay ñëw di doxal léegi ci turu Pastef, parce que ñun ñoo doon ñëw naa def leen nii, def leen nee. Léegi ab cellule am na fi, ñun dootuñu doxal, yéen yéenay doxal. Kon bureau bi ñu tànn ñooy ñëw toog fii, jël suñu place, ñu dem toog nale. Ngeen commencé nag wax ni ngeen bëgg a liggéeyee ak nan ngeen fas yéenee liggéey bu élection yi di ñëw ngeen gañ. Kon ñoo ngi déclaré ne bureau bi installé nañ leen. Ñëwal nga toog nii, ñun du ñuy jóge fii, yéen yéenay ñëw jël suñu place. Loolu mooy installation cellule. Léegi toogal ñaar, yaay kilifa gi léegi. Aja, kan mooy adjoint, kan moo topp ci moom? Astou Mbène kaay. Ana Astou Mbène? Fama Gueye mooy kan? Ah, Mbaye Diop, Mbaye. Ana Awa Diop? Serigne Ndiaye. Astou Mbène. Waaw. Coro Ndiir ak Malick Thiaw. Déet, yow yaa nekk ci digg bi, yow mi jiite. Kaay xaar, yow yaa nekk ci digg bi. Kan moo topp ci yow? Yow demal fee, Fama toog nii. Jógal. Ah, yow yaay Fama. Kon toppal ne mu sës. Ñëwal. Yaay Fama, waaw. Léegi loolu mooy absolu. Léegi nag tey lu commencé tey, yéenay xel di doxal Pastef ci dëkk bi. Léegi nag, ah, madame la coordinatrice, wax waa kaddu gaa ngoongu, sa kaddu gu njëkk biñ la installé. Waaw, tàccu leen ko bu baax.
Asalaamaaleykum yéen waa Ndiawrigne, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Ndiawrigne Njooj Kër Yaaxam Caar, sant naa leen.
Parce que kenn ku nekk am na sa itte yoo war a na doxi, te dama leen a woo kenn ku nekk dagg sa itte nga ñëw. Tonton Fall, yaa monsieur Diong, Cheikh Diong, sant naa leen it parce que booba tey it yéen a ngi ci jàpp. Sant naa leen daal, gërëm naa leen parce que affaire bi moom jàpp ngeen ci bu baax. Léegi nag ñun ñoo ci des, nañ jokk ko góorgóorlu. Yéen waa njëriñ gépp, sama ñaari maam yi, Baye Maada, Baye Cheikh Ndaw, Baye Lam, yéen ñëpp daal maa ngi leen di sant. Su ma limee damay juum. Sant naa leen yéen ñëpp. Affaire bi yombal ngeen ma ko lool te mën naa la jafe. Ma jox Fama Gueye.
Commune bu Touba Toul, sunu bureau bi mooy bureau de vote numéro 1. Ba pare te waa Kër Yaa Xam ñoo ngi sunu ginnaaw, waa Njooj ñoo ngi sunu ginnaaw, waa Thiar ñoo ngi sunu ginnaaw. Kon nag am na loo xamante ni buñ ko doxalee rek, bu soobee Yàlla, buñ si mànkoo rek, bu soobee Yàlla Sonko moom fu mu bëgg a dem dina fa egg bu soobee Yàlla. Kon nag dama leen di ñaanal rek bu kenn mus a découragé si Pastef, te xam ni Pastef Yàlla yëkkati na ko ba pare te kenn mënut koo daaneel. Te bu soobee Yàlla, incha Allah, Sonko dina doon président de la République du Sénégal bu soobee Yàlla. Li ci des nag maa ngi koy jox sama yaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, te di leen delloowaat suñu bopp rek, di leen ko dénk rek, bu fas yéene ngeen jàppale nu ci kàttanu Yàlla, te ñaan ñu tàmbali bisimilah rahmaani rahim, yàlla nañu eggalee alhamdulilah rabbil alamin. Ñoo ngi leen di sant tamit, di leen gërëm, di leen ñaanal kenn Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yor kàttan, mu kàttanal ñu ba li ñuy dugg, suñu borom kàttanal ñu ci, defal ñu ci lu kawe suñu njoor. Ndaxte lenn lu mu mën di doon tamit, kenn ku nekk da nga kenn mënul dara, lan lay jàppale rek nga dem. Kenn ku nekk amoo lu du say dëkk ak say mbokk, te dëkk yi ñooy jiitu mbokk yi. Tey jii buñ nee nii balaa mbokk yi di ñëw, dëkk yi dañuy sës ba pare. Kon nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen taxaw suñu ginnaaw, ay xale dong lañu, ngeen encadré ñu, jàppale ñu ba fi ñu bëgg a yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fi. Ndax ñun tamit sonn nañ ci suñu carte d'identité yi. Suñu carte d'identité yi nga xam ne day dem, carte d'identité yi dem na foo xam ne suñu xel sax eggu ko, te amuñu si leen. Chaque jour ñu ñëw godaas suñuy carte d'identité yóbbu lépp, te duñ ci am benn njëriñ. Te loolu tamit amul ak mujj. Nit tamit bu ñu sañoon boo ñëwee ba ne nangam ñu gëmal la loolu, yow tam soo demee fu ñu toll nga di ñu jàppale. Ndaxte àdduna noonu la, kenn mënu fi dara. Nee nañu sànq lañ bu ñu booloo wat wel. Kon nag ñun ñii dañoo mën a jàppalante suñu biir, ñu dem fu ñu bëgg a dem. Waaw, waaye kenn mënut a demal sa bopp fenn fu dul ni say dëkk ak say mbokk la jàppale. Yàlla noonu suñu borom boole jàppale, doole ñëw dimbali. Barke Seexu Xaadim bi ñu yaakaar.
Maa ngi sant waa Kër Yaa Xam ñëpp ak waa Njëwriñ ñëpp. Ñun nag wax ji bari na bëriwut, ndax yi moom dañ cee sonn, sonn nañ ci trop. Bu ñëwee ne nii, bu ñëwee ne naa, bu kee ñëwee ne nii, bu kii ñëwee ne naa, te duñ ñu defal dara. Courant bi nag moom bureau de vote bi bu 17 heures ba xasee jot kenn du mën a gis kenn, dañuy àbb solaire yi. Sama lampe bee daaw dafa daanu sax toj, te loolu dañ cee war a baax ndax yooyu war a bàyyi indi courant bu leer nañ, ñuy taal comme ñëpp, ñuy taal comme ñëpp mu leer nañ, waaye dañ cee sonn. Waxuma dara, waaye hôpital bi na mu sore, normalement war nañoo def fii sax ab case de santé boo xamante ni su ma too war see def. Man sama doom bi ma ko matoo dama doon dem, bi ma demee ba ca école be fa la mbaam ma daanu, fa la xale ba juddoo fa. Te loolu daal dañu si dimbali, dañu si dimbali bu baax. Sonko moom waxatuñu lool moom, Pastef moom waxatuñu lool, ndax bañ na ma dañ ne Pastef sa kaw rek sa kanam ci lu baax ak Sëñ Fall. Yàlla na Yàlla may na jàmm salaam.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk.
Waaw, baax.
Di leen baalu àq, di leen baalu àq, di sant ñëpp. Kontaan nañu nag, ndax lii kontaan mooy lii. Ndaje mi dafa jafe lool te am nañu ko tey. Ñu ciy sant Ñaañu Njaay mi, di ci gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla fi ñu bëgg a yegg yàlla nañu fa Yàlla yeggal. Ñoo ngi seen ginnaaw, ku ñu jàppale rek lañu bëgg. Jàppale ñu, jàppale suñu doom yi, ndax jàng nañu ba sonn. Xale yi sonn nañ, jàng nañu ba sonn, baagante nañ diggante fii ak Njoxo dafa sonn. Bu ñu fi jógee Tuubaatul la ñuy jàngi ji wala xom. Ñoo ngi ne amuñu courant, amuñu dara, ñoo ngi seen ginnaaw, bëgg ngeen jàppale ñu. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Yéen waa Njëwriñ, Kër Yaa Xam, Njooj, Caar, maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que kenn ku rek déplacé na ndax man. Kon nag sant naa leen ci bu baax a baax a baax. Di sant sama borom kër muy Noyin Thiaw, moom mi ma may ndigal bàyyi ma, nee na ma jëratul sax nga may tàggu ci booy dem ci Pastef, ci Ousmane Sonko booy dem sax jëratul nga may tàggooti, jox naa la ci ndigal.
Ndax su ma bàyyi woon ñoom it ñu tere ma, kon du ma mën a dem. Lii lépp ñoom la. Tonton Fall, yow jàpp nga ci bu baax, sant naa la, gërëm naa la. Kon nag yal na nu Yàlla jàppale ak sama yumpaañ ji baax jee, sama mag jee ma nekkal ci kër gi. Bu ñëwee Fall mu leen dalal. Sant naa leen ñun waa kër gi yëpp.
Kon nag félicitation li nga xamante ni moom mooy bureau cellule de Ndiawrigne, ñoo ngi leen di màggal, di leen sargal, di ñaan Yàlla liggéey bi nga xamante ni bokk ngeen ko sumb, Yàlla na leen ko Yàlla woyofalal. Di ñaan Yàlla li nga xamante ni moom mooy élection 2024 yi di ñëw, Yàlla na ci Yàlla may ndam Ousmane Sonko, ndam lu leer. Di ñaan Yàlla élection locale yi nga xamante ni moom lañ jub si, Yàlla na parti Pastef gagné largement li nga xam mooy commune Touba. Loolu ñoo ngi koy ñaan te di ko ñaanal. Di gërëm encore une fois ki nga xamante ni moom mooy sunu coordonnateur communal di monsieur Fallou Faye, ànd ci ak ay collaborateur am, ñu mën ci citer Cheikh Diong, man mi di wax ak yéen, ak ki ñuy wax Ibra Diop nekk ca Piru Ndëri, ak Ñaaña Njaay mi, ak yeneen responsable yoo xamante ni ku mel ni Abdoulaye Sène mu dëkk ci seen côté yi, mu dëkk Mbos, ak ñeneen ñeneen ñoo xamante ni xëy na bu ma limee juum, bu ma xëy na lim du ma matal, waaye daal ku déggul aw turamit nag ñu xam ni loolu yéene rek lañ ci amoon pour fésal lépp. Di rafetlu bu baax a baax a baax encore une fois taxawaay bi ak jàppale bi gi ngeen xamante ni teew ngeen pour jàppale ko ki nga xam ne mooy Ñaaña Njaay. Bu ko defee li ñuy def rek mooy dañuy delloowaat kàddu gi Baye Maada mu defaatal ñu ñaan, ñu tëje ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, dal di ñaanalante bi.
Lu muslu ci seytaane rek, julli ci Yonent bi, def salaatu ala nabi, Baye Maada, jàng Fatiha, def Falaq ak Naas, ñetti alam nasara, maanaam aajo ju ne mën na ko faj. Ñetti alam nasara.
Président de la République
De la République. Waaw. Kii nga xam ne moom lañ fi indi de moo tax ngeen ñëw fi itam di sunu sët, di lépp ndeyam jóge fi mu del si fi nekk di sunu sët, di sunu goro, Yàlla may ko ci ndam ci li ngeen xam ne
Leen loxo yi, ñaan bi, nangu leen ñaan.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله